Képp koo xam ne da ngaa sàkku xam-xam, xam-xamu fiq, te boolu ci tasawuf, boroomu kàccoor gu bir nga. Wa kadalika ku sàkku xam-xamu tasawuf te koo xam ne da nga jékki-jékki tëb rek attaqué fiq, attaqué tasawuf te sàkku woo xam-xamu fiq, nee na kooku it maanaam boroom xam-xam yi jéngal nañ mbiram mu jëm ci ak zandaq. Te loolu daanaka mooy li feeñ sunu jëy tey jii, mooy koo xam ne day jékki-jékki naan ay maqaama ak maqaama nangam, àgg na ci maqaam bi ba mu àgg ci maqaam daa ruuy rek ma di àgg maqaama yooyu nga xam ne waa tasawuf ñoo koy faral di wax, di feram faj ay xadara xursi, te moom farata njàpp xamu ko ci jëmmam, sangu farata sax bu wutul mënu ko. Kooku moo gën a yées la sax nag moom. Moo tax Sëñ Basiiru Mbàkke rahmatullahi alayhi ci téereem bi tudd Minanul Baaxil Xadim am na bunt boo xam ne lu mel ni dafa doon feram fàcc ñaar ñi rek, muy faqih bi ak suufi bi. Am na ay att yoo xam ne waa tasawuf ci jëmmam noonu lañu ko jàngatee. Loolu xëy na soxluñ ci, waaye li ñu ñor rek mooy li Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ni mu joxe yitte xam-xam ak ni mu ciy xóotale. Sëñ Tuubaa ci buntu boobu nee na na nga xam ne xam-xam ak jëfe ko mooy moyen bi tax nga mën a texe. Wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Na nga xam ne jàng xam-xam ak jëfe ko mooy cote moyen bi nga xam ne moo la mën a àggale ci nga mën a texe. Bu dul ñaar yooyu mënoo texe. Mu teg ci fa fiihi majtahid wa fi taswiyati min kulli afatin wa fi tanqiyati. Kon nag gannaaw nag Sëñ Tuubaa ne gannaaw xam-xam ak jëfe xam-xam mooy moyen bi lay mën a àggale ci nga mën a texe. Dégg nga, gannaaw loolu mooy moyen bi la àgg ci nga mën a texe, kon na nga farlu ci xam, na nga ci farlu, na nga farlu ci xam-xam ak jéem a sëgg sa bopp ci lépp loo xam ne gàkk-gàkk la. Sëñ Tuubaa di la dénk nga xam ne Sëñ Tuubaa day mel ne da lay topp ba ni ngay jàng wax, ni ngay jàngi xam-xam sax, boo surtout boo demee ci Maxaaliqu Niiraan, ba ci booy sàkku xam-xam ni nga war a toogee, nga xam ne si man loolu bi ma koy jàng, ñun jamono yi ñu ko daan jàng ci Sëñ Seexu daan Njaay, yàlla na ko yàlla saam, moo ñu ko daan jàngal bi ñu koy jàng Maxaaliqu Niiraan. Nga xam ne bay am na bay boo xam ne ba ci àgg Sëñ Tuubaa di wax ne booy sàkku xam-xam dangaa war a muñ di néggandiku ba mel ni am tam. Am tam fi ni yàkkamti wut, bu gisoon am mbaam muy sukuraat, mbaam mi bu doon 4 at tamit li mbaam ma li fekk ruuga rotu du ko laal, ndax yàkkamti wut, ndax xam na ne yàgg-yàgg ruuga dana rot mu mën ngaa xewloo. Sëñ Tuubaa nee na booy sàkku xam-xam na nga mel noona. Maanaam exemple, da nga ñëw ci majalis bi toog, ñu bari di jàng, yow sorol ñëwagut, waaye na nga toog di xaar. Man loolu man bayit bu defoon na ci man jeexit ba nga xam ni daan naa toog di xaar ba gaa yi pare, ma dem ak ki ma war a jàngal, ma dem ak moom ba ay 3 heures du matin, nga xam ne su may ñibbi damay tëb. Loolu mën naa ne bayit boobu moo ko defoon ci man. Bayit boobu bi mu koy def ci man jànguma ko, maanaam wala bayit boobu la may tekk la ma wolof yi la ma laa la dégg ci suñu Seex naa mu koy baamu rek. Loolu àggoon na ci. Loolu la muy firndeel mooy moom yemul rek ci soññ la ci nga sàkku ci xam-xam, waaye dalay topp ba ni nga war a jànge. Booy jàng ak la la war a gaar ak ci xam nga koy sàkku xam-xam suñu jëy tey jii jamono internet la, ngistal gi cay dugg ak ñàkk sellal gaag wut bës gaag wal iyaasu billah yu bon yooyu. Sëñ Tuubaa ne wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tadfar bil ixtisaasi. Booy sàkku xam-xam na nga ànd ak ñaar yi, na nga dëggu, na nga sincère, na nga am sincérité, maanaam li nga sàkku na nga ci dëggu. Bari na kuy sàkku xam-xam koo xam ne li muy sàkku dëggu ci, nga xam ne ak toppandoo moo ko ci dugal, wala dafa am lu mu gis loo xam ne bal mu ca àgg faaw mu dem sàkku ci xam-xam képp, nga xam ne moom boo dàkkee ab yéeneem jëmut fa borom bi tabaraka wa taala. Nee na na nga dëggu, na nga sincère. Ñaareel bi boo koy sàkku na nga ci am ixlaas, na nga ci sellal. Loolu da ngay gis ne borom xam-xam yi nga xam ne bañ faatoog léegi kañ la nangami junni junni at ak tegal wala boo ko manqué bariwul. Lan moo tax ba suñu jëytee ji sa nga jël seen teer di ko tëral di ko jàng mooy sellal. Jëlal Xaafid Ibn Xajar, jëlal exemple al imam Malik. Imam Malik xoola Muwatta bi mu taalif. Muwatta bi am na 1300 at ba mu faatu ba mu ko bindee léegi, wala 1300, am na 1300 exact, 1300 mat na. Boobaak léegi chaque jour yaa ngi dem ci ay daa waa nga dem ci majaalis yoo xam ne dañ koy tëral di tëral Muwatta bi, ñu ne mel ni yow Malik moo lay jàngal, kii day jot, kii lay jàngal di jottali rek. Loolu nag fekk te imam Malik avant muy taalif Muwatta am na ñu taalifoon Muwatta, ñoom Abdul Malik ibn Jurayj ak ñi jamonoonteeg moom, ñoom Awzaa'i ak ñeneen ak ñeneen ci ñi taalifoon Muwatta comme ñi ko jiitu, ñoom Abdul Malik ibn Jurayj ba ci sëriñam Ibn Shihab az-Zuhri. Bañ ko laajee ne ko lan moo tax sa Muwatta bi des fi tasaaroo ci adduna bi te ñee seen Muwatta defut, mu ne leen maa kaana lillahi baqiya, lépp loo xam ne suñ boroom a ko tax a jóg kooku day des.
Loolu kon su moo tax Sëñ Tuubaa ne la booy sàkku xam-xam, ni nga koy sàkkoo na ca bokk mooy na nga ko sellal, na nga ko sellal. Kon ci bunt bi ci importance bi Sëñ Tuubaa joxoon xam-xam, importance bi mu ko joxoon àgg na ci sax nee na maanaam li nga xam ne mooy jàng xam-xam ak war a koo jëfe, war a jaamu Yàlla. Boo demee ba mun a boole ñaar yëpp, boo dee buñ ne woon ñaar yëpp mënta daje, benn da ngay jaamu Yàlla teg ko ci réer, wala nga sàkku xam-xam waaye doo jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na boobaa sàkk jiitalal xam-xam, jëlal xam-xam bi, maanaam moo gën a foor. Ku ne xam ne xam-xam bu ànd ak jëfe du jariñ nit ki, faaw mu jëf mu doog jariñ. Waaye bu demoon ba nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na bu demoon ba ñu comparé diggante xam-xam ak jaamu Yàlla, maanaam nga xam ne yow mën na jëlal xam-xam, wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Xam-xam moo gën jëfee, mooy fondement bi tam, ndax mooy fondement bi. Waaye nag mu teg ci lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun zal jam'i. Aha, waaye nag na nga xam ni xam-xam bala moo am meññet, bala moo am meññet, maanaam bala mu laa jariñ daal ci gàttal, da nga koy jëfe. Kon nag fexeel dajale ñaar yëpp, maanaam bu joxee ne bu munta ñàkk da nag jëlal ñaar yëpp, nit ki munta dajale ñaar yëpp. Bëri na xam-xam foor gi mu foor ba ci bara maa xam naa maa ngi ixaala jàngkat yi ci ñi nga xam ne maa ngi ixaala jàngkat yi ginnaaw bi ma leen ixaat bi ma leen ixaala ci téere Sëriñ Tuubaa yi, maa ngi leen ixaala ci jaamiu bayaan al ilmi wa fadlihi bu Ibn Abdil Bar ak talabul ilmi bu al imam Zahabi. Ñaari téere la yu gànjaru ci buntu booba. Nga xam ne al imam Malik rahmatullahi alayhi daan na jàngale ay nit, ñooña jug di naafila. Al imam Malik leen bàyyi leen naafila ba ngeen ñëw fii, ndax jamono jooje sàkku xam-xam mu gën ci ñoom naafila. Loolu fi ne kon xam-xam lu gànj. Sëñ Tuubaa ci xam, Sëñ Tuubaa ci jàngale bi muy jàngale xam-xam ak soññ gi soññi àgg na ci di wax ne qaliluhu bil ilmi aktharu sawaab min al kathiri maa Jahlin lartiyaab. Maanaam jëf ju ndaw nga jëf tuuti, nga jëf tuuti te li nga jëf ànd xam-xam mu ëpp tiyaaba fuuf nga jëf lu bare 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 te mu ànd ak réer, te mu ànd ak réer. Est-ce que xamoon nga ni am na ci salafu saalix, loolu boo demee ci al awliya bu Ibn Abi Dunya, imam Ibn Abi Dunya rahmatullahi alayhi rotal na asar boobu ci kitaabul awliya, téere yu am solo. Ibn Abi Dunya, Ibn Fàtte dee ko topp, yu bëri ci salafu saalix la bokkoon, te yu bëri ci ay salaf dàq yi ci bëri moom da koy saxal foofu. Ibn Abi Dunya mi ngi nettali waajoo xam ne dafa fay, daa fay jullik 40 at, maanaam fay na jullik 40 at. Lu tax 40 at yooyu jiitu woon ci mu koy jaamu Yàlla da ko tegoon ci riir, ci ñàkk xam. Bi mu demee ba suñu borom yënkiwal ko, tawfiixal ko muy sàkku xam-xam, mu fay jullik 40 at. Imagine loolu, maanaam 40 at fay julli 40 at nga daal di koy fay. Loolu day firndeel ni coono boobu la ko yóbbee muy lan ak réer ak ñàkk sàkku xam-xam. Loolu kon lu jara bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa fonk jëm fonkoon xam-xam àgg na ci moom sax day wax ni maanaam fonk jëm fonk xam-xam àgg na ci ni mu doon wattandikuloo nit ñi ci ñàkk sàkku xam-xam. Day wax ni bokk na ci pexe yi nga xam ne seytaane da ko réussir, te nag da koy réussir, mooy day fexe ba murid bi mu dox digganteem ak sàkku xam-xam. Nga xam ne murid bi day bañ xam-xam. Boo waxee ma ne Sëñ Tuubaa ne wu ci ay téere, waaw yow yaa nga jàng téere yi nangam nangam. Wa min makaidi laini l mujrimi saddul muridina an taallumi. Daa bokk ci pexe seytaane mooy dox diggante murid bi ak sàkku xam-xam, ko Sëñ Tuubaa waxee. Kon loolu lan lay firndeel? Mooy yitte ji nga xam ne Sëñ Tuubaa joxoon na ko xam-xam. Dellul exemple ci xasidaam gi tudd yaa jumlatan, nga xam ne foofu da ngay xam ne comme kii léppam xam-xam la. Nan la ko tàmbalee? Yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna almadaafica indana walkullu minkum zu qilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu. Ci lan ngay jihaad? Inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Sëñ Tuubaa nee na Maam jihaad bi may jihaad di ko xeexe mooy xam-xam, maanaam xam-xam lay jihaade. Xam-xam yooyu nag boo xoolee bi boo ko mu mel danga koy mu mel da nga koy laaj ne ko maanaam xeetu sa ngàndaay gi nu mu demee, mu lay fere fàccal xeetu ngàndaay bi mu yor. Wa madaafici laati biha anfi lida wa biha yufaariquni anidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu lmaridu. Maanaam samay ngàndaay yi nga xam ne ca lay dàqee noonu ñi mooy alquran, xam-xamu alquran. Ca biir mu ne amma rimaaxi fal ahadithu allati waradat an ilmaaxi wa ni'mal waridu. Xeej yi may jëfandikoo di ko dëbb ci ñooñum noon ya mooy xadiis Yonent bi alayhi salaam. Loolu ci xam-xam la. Wa biha uzaxzixu bid'atan qad ahdathu wa biha yulazimuni saidun aabidu. Naam, ci wax ci xadiis Yonent bi alayhi salaam. Mu ñëwaat mu ne fiq li ñu tuddee ay furuu, banqaas yi mooy fiq. Maanaam saa bu ñu tuddee alxuraan, tudd sunna, tudd banqaas rek, jàppal ne fiq lañ ci nam. Amma al furuu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi inna al furuu, maanaam samay xeej, maanaam samay fet mooy fiq, xam-xam lislaam. Nga xam ne boo xoolee fii daa jël xam-xam, daa koy xaaj def ko ay ngànnaay. Loolu lan lay firndeel? Mooy day dellu ci liñ njëkk a wax rek, mooy yitte ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu tabaraka taala anhu wa arda joxoon na ko xam-xam. Boo delloo exemple ci téere boobu mu taalif Nahjul Qadaa il Haaj, fonk gi mu fonkoon xam-xam ba àggee fax day wax ne Sëriñ Tuubaa maanaam xam-xam foor na foor goo xam ne bu maanaam bul xëy sax benn bis sa sàkku xam-xam. La shaa'ir ba waxoon ne man day picc yi sax bu ñu jógee naaw ci kaw danaa ci jéem a sàkku xam lu ma xamutoon. Maanaam Sëriñ Tuubaa àgg ma bul bàyyi benn jour, maanaam bul toog benn bis boo xam ne ñëw na te bis bi dolli ko woo ci xam loo xamutoon. Na jëm ci diine, na jëm ci xam-xamu àdduna, waaye yow na nga dolli ko xam-xam rek. Jëmmi xam-xam même bu jëm ci diine daa riche, même bu fekkee xam-xam ba ci jëmmam, xam-xam ba boo koy appliqué lu bon lay doon. Exemple lu mel ne njabar, jëmmi xam-xam moo tedd, moo am genn tedd gi goo xam ne ba ci yu bon yëm jëm sax, yu bon yoo ko nit gi di utiliser woo te mu nekk xam-xam bu bon sax, jàng ko sax am na borom yoo xam ne dañu ko digle. Exemple njabar as-sihra, ku demee ni al imaamu Razi rahmatullahi alayhi ci al-Fatih mafatihul ghaib, am na ci bërëb boo xam ne day wax ne maanaam xam jëmmi njabar sax nit ki da ko war a jàng, maanaam njabar, ndax xam-xam moo foor. Jàngoo ko ngir da nga koy jëfandikoo, waaye da nga koy jàng ngir xam nan nga boo doon jëflanteeg ña koy def na fan nga leen di jaar, nan ngay jëflanteeg am njabarkat yow xamoo la mu xam. Kon xam-xam même bu fekkee xam-xam ba jëmul sax fu baax, moom xam-xam bi jëm moom mu am ak riche gu ma àndal. Ah, kon loolu day fi ne kon xam-xam lu foor la. Sëriñ Tuubaa nee na wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman thumma bi ihmal naasika. Bul bàyyi benn bis boo xam ne dana ñëw te sàkk woo ci xam-xam, te it la nga ci sàkk fexeel na nga ko jafe. Mu teg ci ne xam-xam day dundal xolub ki koy jàng, ba pare day leeral xol, ba pare day daas ak gumba, te mooy ak réer rek, loolu la bëgg a wax. Fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawwiru al qalba kama yutil ama. Xam-xam day dundal xol, exact, da koy dundal. Doomi aadama bu comparé jamono ja nga xam ne daa nekkoon ci mandigum réer ak ginnaaw bi mu sàkku xam-xam, maanaam day sentir ci boppam benn différence boo xam ne dana attan ñu ñemee dékk yoo xam ne mus koo ñemee dékk. Xam-xam day dundal xol ki koy jàng, day leeral ab xol, da koy leeral, da koy leeral. Sëñ Tuubaa teg ci ne xam-xam ci jëmmam, maanaam Sëñ Tuubaa teg ci ne doomi aadama yëpp, mbindeef yëpp ñoo yam, mbindeef yëpp maanaam ñoom ñëpp a tolloo, ñoom ñëpp benn lañ. Léegi nag la nga xam ne mooy génne ñenn ñi ñu kawee ñi ci des, ñu ràññee ko ci ñu ci des, nga mën a xam, nga mën a ràññee leen ñii ñooy ñii, ñii ñooy ñee, mooy xam-xam ak diine. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Tuubaa nee na na nga xam ne mbindeef yëpp fa ñuy wuute, fa ñuy amee différence, nga mën a jël kii seppi kii jël kële, mooy ci xam-xam ak diine. Boo xoolee sax ci mbind, maanaam ci mbindum Cheikh Khadim, da nga gis ne lu ci bëree bëree bëri day lënkale diggante ñaari baat yi, maanaam xam-xam ak diine, da koy def lu bëree bëri. Exemple boo demee ci xaalu day wax ne walastu arju wala axsha siwa maliki li an walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini walastu radiya gayra al ilmi wa diina. Naam, moom la soxla wax.
Qaalu li yarkan li abwaabi salaatin taxus jawaïsa tuxni kulla maini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diine. Maanaam man lu dul xam-xam ak diine gërëm ma ko daal, maanaam ñoruma. Lu muy firndeel mooy fi mu tegoon xam-xam. Wallahi fi mu tegoon xam-xam, maanaam ku ko xamoon rek di nga sàkku ci xam-xam, di nga jéem a dañ kumpa dem sàkku ci xam-xam. Kon ci xam-xam boobu it ak fi mu ko tegoon ak gën ci lay wax ne ci buntu boobu, maanaam wàllu gënalante ca xam-xam boobu ca lay waxee ni it képp koo gis mu gën rek jàppale ci xam-xam la gëne. Képp koo gis mu gën jàppale ci xam-xam la gëne. Képp koo gis mu kawe rek jàppale ci xam-xam. Wa bihima yafdulu man qad fadala laa bintisaabihi liman qad i'tala. Xam-xam ak diine, nee na nit du kawe mukk wala muy gën ci aw askanam. Min jihati l ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa taaddubi. Nit du kenn du wax ne nit kenn nit du amee ngeen wala mu am tedd nga wala mu kawee ci waajuram wala nangam, déedéet. Waaye xam-xam, waaye doo judd rek daan ne sama baay boroom xam-xam la woon wala sama baay nanga la woon kon nang, déedéet. Mooy jaxate ne woon na bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf te fexe jëf-jëf ju gën seeni jëf, yow bay faloo ko fale. Sëñ Tuubaa nag nee na maanaam ci xam-xam, maanaam ci buntu xam-xam doomi aadama ci lay jaare gën, waaye du ci askanu gi mu askanu ci waajuram wala déedéet. Mu tàmbal nag ci méthode bi ñu ko waxee woon sànq, wa in taallamta fa billahi stain thumma bi ixlaasin bi qalbin mutmain. Boo dee bay sàkku xam-xam nag na nga dimbali ko ci Yàlla, ndax su borom rek moo mën a dimbal nag ndeysaan. Nit ki mën naa sàkku xam-xam ay yoon yoon, la ko waroon a dimbale ci mu dékku xam-xam boobu ci jëmmam loolu, dégg nga, la Yàlla xam doy na. Na nga dimbali ko ci suñu borom bi tabaaraka taala, tey na nga sellal xam-xam nag. Li muy am solo am solo am solo, sellal ci jëmmam moo koy may barke. Moo tax da nga gis jamono ji nekk comme bay bi ñu jàngoon sànq, nga xam ne ci tasawur si te Masaalikul Jinaan bi mu tuddee xam-xam di ca bi mu la dénkee booy sàkku xam-xam na nga sincère, na nga ci dëggu, moom na nga ko gëm daal, na nga ko gëm. Dëggu daa baax, même bu fekkee ba ci nit ko bon gi sax, nit yéefar bi sax, bala mu mën a nekk yéefar dëgg day sincère ci li mu nekk. Waaye tamit na nga ci am ak sellal, moom lay dénkaat fii. Ni nga sàkku xam-xam ba tey, comme ni nga ko waxee, Sëñ Tuubaa bu la déggalee sàkku xam-xam da lay topp ba ni nga ko war a sàkku. Wa bi mulazamati darsin wa wara wa qillati nawmi wa qillati shibaa. Boo dee bay sàkku xam-xam na nga takkoog dars. Bul mel ni am Xaadim Njaay nga xam ne day jël benn bind toog ak moom 5 fan jëlaat benn bind bu bees, déedéet. Del jël bind bu tooy, bind bi nay tooy jamono ju nekk rek, del jël bind bu bees taq. Na nga takkoog dars, loolu mooy mulazamatu dars. Na nga takkoog jël ab bind bu tooy. Waaye it booy sàkku xam-xam it na nga ànd ak wara, mooy ak càmm. Boo gisee Sëñ Tuubaa bu mu tuddee xam-xam teg ci ak càmm, loolu daa bokk ci lii may nit xam-xam. Waaye daa bokk ci li nga xam ne day xañ xam-xam, mooy ay mooy Yàlla, ay bakkaar yu bari. Di sàkku xam-xam ba pare lamboo ay mooy Yàlla, loolu ak di jëfandikoo yi nga xam ne ñeme lool ci jëfandikoo yu lënt, loolu day xañ nit ki xam-xam ci bu ko amagul. Moo tax boo xoolee kun kaati man sax am na foo xam ne ca bayit ba gis nga bi mu tàmbalee kun kaati man li durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu, ci biir ma ngay wax ne am na fu muy waxee ni naa il kawaiba wal xawaaniya wa'tazil in tadnu minha min radan la taslamu. Kon na nga sax ci sàkku xam-xam, waaye it wa qillati nawmi wa qillati shibaa. Maanaam booy sàkku xam-xam, Sëñ Tuubaa nee na bul bëri looy nelaw, neel del néewal say nelaw. Bul mel ni am Xaadim Njaay nga xam ne day nelaw ba jant bi laq ay njekkaay, mu ne xëy na day sàkk xam-xam, déedéet, loolu day xañ nit xam-xam. Na nga néewal say nelaw, bul bëri looy nelaw. Waxam ji maanaam wa qillati nawm yi, man bokkoon na ci li def jeexit ci man ci jamono ji ma doon jàng ci suñu Cheikh Njaay, yàlla na ko Yàlla sàmm. Nga xam ni day toog jàng, bu jàngalee pare xaar. Man mi nga xam ne nag maa nar a dem ak moom ba ay 4 heures ba 3 heures du matin, nga xam ne man su may ñibbi damay tëb. Loolu da ngay gis ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ma influence, moo taasiir ci man, ndax moo lay gëmloo ne booy sàkku xam-xam da ngaa war a néewal say nelaw. Néewal nelaw yooyu daa nekk ci laa jëree woon feebar bi may doog a ñëw fii di tool ba feebar bu bàyyigu ma sax nag, nga xam ne yow da ngay toog tawat wala léegi-léegi nga toog bëri looy nelaw, fekk am dafa am ñaari ay at yoo xam ni la nga waroon jox sa bopp ci nelaw joxoo ko ko. Loolu xam naa ni def na di jeexit man maa man dafa am loo xam man dama koo dund xam ko, ma xam ne lii du yem rek ci ay wax, waaye pratiquement ni ko Sëñ Tuubaa digalee boo ko toppee yow mi sàkku xam-xam noonu nga ci gisee njëriñ. Wa qillati shibaa, waaye na nga néewal Ak regg, bul di lekk ba suur jamono ji nekk booy sàkku xam-xam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.